Wallahi wa rahmatuhu aleykum. Li ma wax ne ma li ma wax barki démb ci ñëwu Sonko mi fi ñëwoon te sëriñ si fi nekkoon waroon ko fàttali Yàlla ak fen yum fenoon ci wax ne dina criminaliser homosexualité bu toogee ci premier projet de loi yi njëkk a dem te defu ko, muy ay fen.
Naby Vision.
Ñu waroon koo fàttali ngir Yàlla ak dëkkandoo gi ak lislaam ji, defuñu ko, ñu koy tàgg. Dégg naa indi na coow lu baree baree bari, dara yegg seegul ci man nag, waaye ñu ngi ma koy wax. Dama ciy tontu ñaari baat rek. Waxuma bëy yi ànd ak Sonko parce que duma tontu ay bëy, waaye seen bàyyi bëy bu mag bi, l'homme de Sweet Beauté, yéen ñëpp sax yëguma ne seen ndey juddu na. Man duma koy wax di ca revenir. Dama bëgg wax ne rek ñu Sonko koy àndal fii, ñu ma fi gis ay genskat ak ay buuju maan woon, ñooñu Sonko rek ay ànd ak ñoom. Ñooñu sont des rejets de la société. Nit ko am dignité wala nit ko tekki dara wala homme politique bu tekki dara rek mooy ànd ak ñoom. Kuy fréquenter Sweet Beauté rek moo mën a ànd ak nit ñi. Ñii ay genskat lañ ak ay buujumaan rek ñooy jiitu naan way ñoo ngi toll fii, ñoo ngi nii, ñoo ngi fële. Loolu nit ku diñ du ko def. Doo ko di gis ci Karim Wade, doo ko gis ci Khalifa Sall, doo ko gis ci Idriss Seck, doo ko gis ci keneen. Sonko rek nga ko gis. Waaye nag ñoom Sonko rek lañ mën a àndal. Ñooñu Sonko rek ci lañ war a àndal. Ñooñu awma problème ak ñoom, du man ak ñoom. Xam nga man ak kan la? Man ak ki nga xam ne bi mu ñàngee ci Adji Sarr maa ko boot ci sama ginnaaw, mais du mag keneen. Sonko dañ ko waroon a fàttali fen yi mu fi waxoon ci criminalisation d'homosexualité. Loolu mooy yëfu Serigne. Man maa représenté Serigne Touba ci loolu. C'est moi qui porte ce combat te dama ci am ndam bi bismillah. La ci des détail la. Faalewu ma nag ay bay de, béy bu mag bi sax yéen ñëpp yëgu ma ne seen day juddu na, waxuma laa keneen.
Waaye yéen, Modou Bousso Dieng mii, ay mbokkam duñ ko woo ba mu ñëw ñu wax ko boppam, ginnaaw xamul boppam. Modou Bousso Dieng, yow nga foog ne Sonko am na 10 secondes yu mu perte ci yow ba nga naan doo tontu ay bëy mu suñ bàyyi nga soxla, nga ne Ousmane Sonko nga bëgg mu tontu la. Ñun sib nañ naka waar de. Gis nga yéen ñii di attaqué Ousmane Sonko yépp, xam nañ ne tontoom ngeen di xaar pour ngeen jóge ca tàkk. Mais yow Sonko da lay ignorer. Ignorance bi bu lay def nii moom la lay def, da lay bàyyi ngay neewi sa xol bii nga xam ne mënees na cee tàngal café Touba, ngay neewi di funki te doo ci man tus. Boobu ba léegi yaa ngi koy saaga, yaa ngi koy wax lu nekk, tekki woo dara. Élection législative fii la ñu fekk nga ne luye nga xaw ma ñaata 508, ñaata 7 place, xaw ma lan ña nga yóbbu woon ñu voté ji ñëpp, bañ demee Sonko lañ voteel. Nga gën a woyadi torox.
Naby Vision.
Tàkk te yow nag dangaa malhonnête, naafiq nga. Xam nga moo tax ngay naafiq? Yow li ngay wax Ousmane Sonko di ko wax ci affaire Adji Sarr yépp, Ousmane Sonko amul woon dëgg ci affaire Adji Sarr, teewul nga ne da nga koo bootoon supporter Ousmane Sonko. Kon naafiq nga. Yow naka ngay xamee ne kii amul dëgg, li mu nekkee du dëgg, fa mu demoon baaxul, ba pare nga ne da ngaa support kooku noonu, xeexal ko? Naafiq bu mag bi yow mii la. Yaay wax, yaay yey sa bopp, yaay wax te yaay yeeyaat sa bopp. Yow yaay wax de, yaay xas sa bopp de. Yow mi fekk nit ku bon ba pare nga ne danga koo bootoon, nga ne Sonko ñi ànd ak moom Touba ay geesmaan la ñoo xaw ma ay lan ak lan. Ñooñu de ñoo la gën te ñoo la gën a tekk ci dëkk ba, te ñoom ñoo gën a mën a wax ak waa dëkk ba ñu def. Yow mi nga xam ne si nee nga yaay doomi soxna, yow mi nga xam ne nee nga entre guillemets yaay sëriñ, yow munoo wax ca dëkk ba dara lu ñu def ndax tekki woo fa dara. Ndax sa démb nag, sa démb daa rafetul, sa démb rafetul de. Modou Bousso Dieng, sa démb rafetul de. Ablaye Wade tëj na la, Abdou Diouf tëj na la. Luñ la tëjee? Luñ la tëjee? Sëñ bi seetloo, seetloo kilinoo ak yeneen nag yu bokkut ak affaire tëj boobu noonu. Sa démb daal rafetut. Moo tax gis nga waa Touba ci boppam nawloo wuñ la. Yow Touba ci boppam nawloo wuñ la. Moo tax munoo faa ànd ak nit ba mu gañe, munoo faa wut dara ba am ko, ndax waa Touba nawloo wuñ la, ndax kilinoo. Maanaam nit fu baax nga bokk, waaye baaxoo, baaxoo, yow doo nit ku baax. Moo tax waa Touba nawloo wuñ la. Gainsman yooyu ngay wax noonu ak xaw ma ñan ñi ngay wax naan ñoo nekk Touba, ñooñu la waa Touba nawloo, ñoom ñoo mën a wax waa Touba ñu def. Mais yow mënoo leen a wax, mënoo leen a woo sax fuñ la wuy si. Dañ ko bañ ba foo defee réunion sax amoo ko. Saa booy def réunion sa kër sœur la xaw ma frère ba nekk héliport.
Foofa ngay defee sa ay réunion te da ngay lijjanti ñu wol la nit ñi ñëw toog, amoo kenn ku la teewal. Touba doo fa dara. Man Touba laa dëkk. Doo fa dara, tekki woo fa dara te mosoo ko faa tekki, ndax sa démb moo rafetul, sa démb moo rafetul. Dangaa liggéeyul sa démb, moo tax tekki woo dara Touba. Mënoo xaste, xasit du xaste, te yow xasit nga.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ginnaaw bi ñëpp defee le même constat, wala bokk ñu am seetlu que la coalition Diomaye Président, c'est une coalition mort-née, parce que dafa am ay actes politiques yoo xam ne dafa am ci penc mi, posé par le PASTEF, yu wan le président Bassirou Diomaye Faye, wala bokk yu ko yee ci géntam bi mu nekkoon, wan ko la réalité du terrain. Donc am na actes yu bëri yoo xam ne da koy wane, duñ si dellu si waat. Et soo amee tuuti njàngat si les dernières sorties de proches du président de la République, muy seen devoir aussi, muy seen rôle, ñu leen koy nangul.
Naby Vision.
On sent nettement que président dafa mbëkk mur et commencé di jéem a xool naka la mën a defaraatee digganteem ak les populations yi nga xam ne ñoo ko porté au pouvoir. Parce que soo jàngee bu baax a baax, parce que faut bien écouter les dernières sorties, di nga si jàng lu bëri bëri bëri. On sent nettement qu'on rétropédalage. Le président tente à nouveau de tendre la perche. Après, sénégalais yi ñooy xool ñoom nu ñu apprécier loolu. Et vous me direz, mais pourtant mi ngi continuer bi Mimi Touré di accueillir, di recevoir ay nit, taxawal nañu siège. Et puis derrière, les gens, ils t'expliquent que non, ben, nous sommes en face d'un monsieur boo xam ne il a un ego surdimensionné, une fierté excessive, su màttee foog mu dagg. Donc ceci explique un peu pourquoi il veut pas montrer perdre la face, wane ne moom mi ngi nekk ci lu mu nekk, tout en sachant que li mu nekk nii, ben, c'est du vent. Et loolu daf may permettre en fait ma adresser ce message à tous nos hommes politiques yuy prétendre briguer le suffrage des Sénégalais, que réew mi seen ay nawle ñoo fi nekk, Yàlla yónniwu leen si ñun. Parce que souvent tu entends, même sous Macky Sall, dañ ko doon wax ci penc mi: waaw, il a un ego surdimensionné, su màttee foog mu dagg, voilà, du dellu ginnaaw. Loolu yépp askan wi la. En fait, fokk ñu am benn degré d'exigence boo xam ne fii kuñ fi falati, soo amee un ego surdimensionné, une fierté excessive, damay màtt day dagg du dagg, kooku nga yemale ko sa kër, sa njaboot. Parce que réew mi dañ fi jiite ay kilifa. Politique moo tax ñoom ñuy jiite réew mi, politique mooy tax ñuy jiite ay nit. Mais réew mi dañ fiy jiite ay kilifa diine, ay kilifa aada, des universitaires, ay chefs d'entreprise, ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñi ngi Sénégal. Donc politique moo tax tey ñuy jiite ay nit. Mais Yàlla yónniwu leen si ñun ba ñu jàppee ay ñoo xam ne bon, dañu toog du ñu jaay ne ma dama am un ego surdimensionné. Bon, parce que même l'adresse à la nation du président de la République le 31 décembre, mais j'ai écouté le président et il m'a fait peur. Je avec ak gestuelle bi. Et attention, dans cette adresse à la nation, ça m'a un peu rappelé les dernières allocutions de Macky Sall. Le président a fait passer beaucoup de messages subliminaux ci adresse à la nation bi. Adresse à la nation bi, dañ ko teewlu bu baax, déglu bu baax président. Je sens nettement
Naby Vision.
que limitant, damay caricaturer, que dafa taxaw taxawaayu Yàlla ci kaw askanu Sénégal. Mooy genre moom li mu bëgg, fi mu bëgg a jëm, il se donnera tous les moyens moom pour àgg moom fu mu bëgg a àgg. Mais moom tey fu mu toog, un projet moo ko fi indi, ay nit yu dajale seen xam-xam, taalif ko, présenté ko Sénégalais yi, moo ko indi tey fi mu nekk. Mais tey su bëggee toog naan ñu moom, man, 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 et ça fait extrêmement peur. Genre posture boobu nga xam ne moom laa gis keroog, ça m'a fait beaucoup peur. Après, je sais pas, vous nag def ngeen cette remarque, ça m'a beaucoup inquiété. Donc loolu moo doon message yu tey bi pour wax à tous nos hommes politiques: réew mi ay nawle ñoo fi ne. Donc ego surdimensionné, parce que mooy indi toutes les dérives yu ñu fi gis ces dernières années. Ego surdimensionné, Macky Sall nee na man Sonko du bokk, wax na ko jabaram ne ko Sonko du bokk. Maintenant, pour tenir sa parole, dugal na Sénégal ci guuta, ñu rey 80 nit, tëj 3000 personnes. Pourquoi? Parce que Macky Sall a un ego surdimensionné. Nañu fexe bay dimbali suñu njiit yi, di leen delloosi, di delloosi seen ay xel, Wax leen ne Yàlla yónnewu leen si ñun, parce que comme ni ñu wax Sénégal, Yàllaa ko fal. Dernièrement j'en avais parlé. Yàlla falu leen. Njiitum àdduna yi, ñun ñii ñoo leen fal. Yàlla dañoo créer, jox ñu cerveau ñuy réfléchir, créer démocratie, organiser ko, wax nu ñu voté, nu ñu tànnee, wax critères yi. Ñun ñoo xalaat ba tànn, dem un dimanche sànni xob, tànn nit ne ko jiite ñu. Yàlla mooy fal, Yàlla mooy fal ay njiit. Yàlla bu muy fal di ñu yónnee ay nit, ay yónnent la yónnee, zéro faute. Yónnewul ay président suñu kaw, Yàlla yónnewu leen. Yàlla naam xam na kan mooy falu, là je suis d'accord. Yàlla su doon fal, du fal Macky Sall mu dem Paris ñu saaga yonent bi, mu ñëw taxaw ne je suis Charlie. Yàlla du def loolu. Du fal Donald Trump bi nga xam ne lu ko neex lay def ci àdduna. Yàlla du def loolu. Citoyens yi nga xam ne ñoo créé démocratie di fal, ëllëg yomal xiyaam dañu la yow ñun lu tax ñu fal ñii. Julli, n'est-ce pas, c'est un pilier de l'islam. Kan mooy jiite julli ci? Du imam amul. Est-ce que Yàlla tegul ay critères yu ñu war a tànnee imam? Ñu xalaat xool critères yi nga xam ne moom la Yàlla définir pour tànn imam. Lu tax lu ñu naan imam Yàllaa koy fal, ñu toog banque suñu loxo bàyyi Yàlla falal ñu imam? Ñun ñi ñooy tànn. Yàlla bu muy tànn, ay yonente la tànn, yónni leen si ñun, ñu ñëw dox fi mission bu mucc ayib. Waaye njiitum àdduna yi, Yàlla yónniwu leen si ñun, ñun ñi ñoo leen tànn. Naam, di ngeen ma ne Yàlla xamoon na kan mooy falu, loolu kañ Yàlla xam na ko.
Naby Vision.
Waaye pal bii ñu pal tey Diomaye tey, acte bu mu mënti teg ci ko àdduna, ñun ñi nga xam ne ñoo ko sànni xob, ñun dañ koy lajoo ëllëg yomal xiyaam. Donc loolu rek dama waxtaan bi. Mbokk yi, ñu ngi tuub bu baax di jégalu. Asalaamaaleykum.